Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanati ila ahliha. Ibnu Kathir mi ngi wax ne Borom bi subhanahu wa taala day digle ñu delloo amaanaat yi, muy yi nga xam ne ay kóoluteef la, delloo ko ci ñi nga xam ne ñooy seeni boroom. Xam ngeen ne al amaana muy kóolute mbir la moo xam ne mu rëy rëy la ci biir lislaam. Képp ku ñu wóolu ci dara, loole war ngaa góorgóorlu ba nga sàmm ko nañ la ko dénke. Moo tax mu ñëw ci xadis boo xam ne bu wér la, mooy addil amaanata ila man itamanaka wala taxun man xaanak. Amaana buñ ko tegee ci saw loos, na nga fexe ba jooxe ko ka nga xam ne moo la wóolu ba jël dara teg ci yow, loola na nga fexe ba delloowaat ko ko ca anam gam la ko joxe woon. Waaye nag buñ la waree itam, bul sukkandiku ci war googee ba tax ngay war kala war. Hadis boobu rawahu al imam Ahmad wa ahlu sunan. Ibnu Kathir wax ne mbooleem amaanaat yi nga xam ne dafa gàll ci kaw doomu aadama, aay bi da ci dugg, muy àq Yàlla yi nga xam ne da ko teg ci kaw jaamam ñi, lu mel ne julli yi nga xam ne da ko gàll ci suñ kaw muy amaana, dañu koy laaj ëllëg yawmal qiyaam. Bu fekkee dañoo am ay alal, lañ ca war a génnee ci at ma muy ay zakawaat, dañu koy laaj ëllëg. Koor yeeg, fekkee da am lu mu def loo xam ne kafaara moo cay war, loola ci amaana yi la bokk, wala kafaaraat wala nuzuur. Neen daal ak yeneen yoo xam ne fii doomu aadama dañ ko caa wóolu, te bu ko defut jaam ñi duñ ko xam, moom rek koy xam. Xam nga am na ci loo xam ne bu ko nit ki defut itam kenn du ko xam, lu mel ne masalan ay azaka yoo xam ne xëy na at mu jot daal dana la fi tappale ba nga defe ne génn ko te génnewu ko, wala kafaara boo xam daf ko war, wala lu mu nederoon. Loolu yi ci bëri nit ki mën na koo bañ a taxawee ba noppi kenn du ko xam. Waaye ànd ak loolu lépp, suñu borom day digal jaam bi digganteem ak boroomam mu ragal ko ba nga xam ne amaanaat yi dana ko delloo ila ahliha. Ne bokk na ci itam ak jaam ñi, maanaam jaam ñi àq yu am seen diggante, lu mel ne ay ndénkaan. Ay ndénkaan nag, léeg-léeg nit day am lu muy dénkaane, xelam ci diw rek lay nekk ndax moom la ca wóolu. Su ko defee bu demee ba di ko jox, li ci gën a bari mën naa bañ a ami seede. Su demee ba di ko sàkkuwaat ci moom, bu kooka ragalul Yàlla mën na ko wax ne ko joxoon naa la ko wala nangam ak nangam. Moo tax suñu borom digle ñu war a joxe amaanaat yi. Koo xam ne defoo loolu fii ci àddina, ëllëg yawmal qiyaam def na ko lijjanti, comme ni ñëwee ci xadis saxiix, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: la tu'addunna alxuquqa ila ahliha xatta yuqtasa lishaati aljamma min alqarna. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na àq yi ngeen yoreel nit ñi, da ngeen ko delloo seeni borom ba ëllëg yawmal qiyaam sax gàtt bi nga xam ne dafa amutooni béjjën, gàtt bu ami béjjën di ko mbëkk, ëllëg ba amutooni béjjën la ñuy defal ay béjjën ngir mu fayee. Loolu nag bu ko suñu borom di def ci xayawaanaat yi, te ñoom togguñu leen woon jëf, rawatina doomu aadama yi ci seen biir. Kon loolu kazalika lu mat a bàyyi wala xel la. Su ko defee aay bi am na ay boroomi xam-xam ku mel ne Sufyaan as-Sawri jëlee na ci Ibnu Abi Layla, maanaam mu jële ci benn waay boo xam ne dañ koo lëm, mu jële ci Ibnu Abbas ci aay bi, mu ne aay bi mubhama la lil birri wal fajir. Daay bëgg a wax rek ne maanaam aay bi maanaam ñëpp a ci maasayam, aay bi ñëpp a ci maasayam. Ibnu Abbas loolu wax, Muhammad ibnu Hanafiya itam loolu wax, dane musjala la lil birri wal fajir. Loolu mooy lan? Mooy ki baax ak ki kàccoore ñëpp lañ digal ñu war a fexe ba kóolute yi nga xam ne ko teg seen loos, ñu fexe ba delloo ko seen borom. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ñu gën a bari ci mufassiruun yi dañ cee tudd sabab boo xam ne moo taxoon aaya bi wàcc. Ibnu Abbas wax na ne loolu da ci duggaale sultaan waar gi muy waar jigéen ñi ci bisu iid, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon, beral leen waaru boppam, loolu ci lay dugg. Mufassiruun yi nee nañ aaya bi ngi wàcc ci Usmaan ibnu Abi Talha. Usmaan ibnu Abi Talha ci la aaya bi wàcc. Xam ngeen ne Usmaan ibnu Abi Talha moom Yàlla defoon na maanaa moo yiiroon kaaba gi, moo yoroon mbirum kaaba gi, moo daan tëj ak tëji daal. Doomu amu doom bàyyi taxu Shaybatu ibnu Usmaan ibnu Abi Talha la woon, nga xam ne ba léegi xijaaba gi ci seen ay sët la nekk ba tey. Usmaan moomu mi ngi tuub ci hudna bi amoon Diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam, diggante sulhul Xudaybiya ak fathu Makka, diggante boobu noonu ci la tuub moom Xaalid ibn Walid ak Amr ibn al-Aas. Bu dee nag amam boobu, bàyyi taxam boobu di Usmaan ibn Talha, kooku buñ demee ca xaswatu Uhud gis nañ ne foofu lañ ko reyee, moo yoroon li waa mushrikiin ba muy faatu ab yéefar la. Su ko defee Safiya bintu Shayba dafa wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wàccee Makka ba nit ñëpp dal, mooy bi ñu fathu Makka, daa ñëw ba agsi ci Kaaba gi wër ko juróom-ñaari yoon, fekk mi ngi war ci kaw gileemam googu. Bu dee foon al ruknu al aswad, dafa yor lu mel ne benn bant bu lonk noonu muy mihjan ci loxoom. Bi wëree Kaaba gi ba noppi daa di woo Usmaan Ibnu Talha, daa di jël ci moom caabi Kaaba gi, daa di ubbi Kaaba gi dugg ci biir. Bu mu duggee ci Kaaba gi fekk ci biir, ci yeneen riwaayaat fi dafa wax ne, ci riwaaya bi dafa wax ne dafa fekk ci biir lu mel ne xamaama min iidaan, mu dammte ko, moom fa kasaraha bi yadihi, sànni ko ci bit, taxaw ci buntu Kaaba gi, nit ñëpp dal ci buntu jàkka ji, mu daal di wax la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sadaqa wa'ada wa nafara abda wa hazama al ahzaba wahda. Daane ala kullu ma'sara aw damin aw maalin yuddaa wa huwa taxta qadamayya haatayni illa fadaanatul bayti wa siqaayatul xaaj. Lépp loo xam ne fii deret la woon ci wala alal joo xam ne fii dañ ko doon woote rek, ñu ngi tey ma teg ci sama ron ñaari dëgg yi, xanaa fadaanatul bayti bi ak lu mel ne siqaayatul xaaj, mooy lu aj ci wàllu caabi Kaaba gi yi demee noonu. Nee na ñëw na ci mu yonente bi alayhi salaatu toog ci biir jàkka ji, Ali ibn Abi Talib ñëw, caabi Kaaba gi nekk ci loxoom, mu ne yaa rasulallah, dama bëgg nga dajaleel ñu diggante xijaaba ak siqaaya. Loolu nag ci wàllu siira, siqaaya mooy maanaam ñi ñëw ci Kaaba gi nga yor seen wàllu mandal di leen jox ñuy naan ba keroog ñu ñibbi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ne ana Usmaan ibn Abi Talha, ñu wool ko mu ñëw, mu ne ko haada haaka miftaaxaka yaa Usmaan, jëlal sa caabi. Xam nga moo ko yoroon, naka jekk moo yoroon caabi ji, ne ko tey jii bisub njëkk la, bisub matal kóllëre la. Ñëw na ci beneen riwaaya, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu duggee ci Kaaba gi te fekk ñu nataal Ibrahima alayhi salaatu wasalaam def ko, maanaam yonente Yàlla Ibrahima lañ jël def ko ab benn photo bu mag, benn monument bu mag, daal di teg ci wetam ay xidaax, muy ay bant yoo xam ne fii maanaam daf mel dañuy istiqsaam goo nga xam ne lislaam daf ko aaye. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ne maa lil mushrikin qaatalahum Allah, mushrikin ne lu leen dal, yal na Yàlla rey leen. Waaye Ibrahima moom lu mu joteeg ay xidaax? Ibrahima nga xam ne ci ka xanafi Yàlla doon woote, mooy diine ju sell, daal di woolu benn bagaan bu def ndox, ñu daal di jël maanaam jëmmi timsaal boobu nuural ko ci biir, mu daal di génn daal ne yéen nit ñi, fii mooy xibla, fii mooy xibla. Ala kulli xaalin, ci bi yonente bi alayhi salaatu salaam fatxu Makka, caabi ji nga xam ne mooy caabi Kaaba ji, Kaaba gi am na ñoo xam ne doon nañ ko ko laaj pour mu jox leen ko, waaye da koo dellawaat kam nekkoon ci loxoom. Wax na ni mooy sababu nuzul aaya bii di inna Allaha ya'murukum, Yàlla mi ngi digal leen an tuaddu al amaanaati, ngeen joxe amaanaat yi ila ahliha, ila ahliha. Loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la. Mu tekki leneen mooy wa ida xakamtum, bu ngeen demee bay atte bayna naas, bu ngeen demee ba nga xam ne xakamtum da ngeen a atte bayna naas, Yàlla mi ngi leen di digal an taxkumu, ngeen atte bil adli, ci maandu. Xam nga Yàlla waxul ne bu ngeen dee atte bayna al muslimin, diggante jullit ñi, waxul loolu. Bayna naas ñëpp a ci dugg, yéefar baag, yahud baag, nasaraan yi baag, ñëpp. Wa ida xakamtum bayna naas, bu ngeen demee ba nga xamee ne yéen a ngay atte diggante nit ñi, borom bi digal na leen an taxkumu, ngeen di atte bil adli, ci ak maandu, ndax maandu borom bi subhanahu wa taala daf koo digle ni mu ñëwee ci yeneen barab, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Yàlla dafa digle maandu. Kon jëmmi atte ci boppam, bu ngeen demee ba di ko def, na ngeen maandu. Xasanul Basri dafa wax wax ju am solo, boo demee ci Sahih Buxaari da nga ko ci fekk, dane axada allahu ala alxukkaami an laa yattabicu alhawa wala yaxshaw annaas wala yashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Mu ne borom bi subhanahu wa taala dafa jël kóllëre ci kaw xukkaam yi, mooy attekat yi, sàkku na ci ñoom ñu bañ a topp bànneex, sàkku na ci ñoom ñu bañ a ragal nit ñi, sàkku na ci ñoom ñu bañ a jaay ay Yàlla yi ci njëgu néew. Ñett yoo xam ne suñu borom daf ko sàkku ci xukkaam yi, daal di jàng ñetti aaya. Benn bi mooy yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaq. Yow Daawuda, nun Yàlla noo la def ngay xalifa fii ci kaw suuf. Daawuda xalifa la, nun ñii dem ay xalaayif lañ di.
Kenn ku ne ci noonu na jàpp ne xalifa la. Huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ard. Kenn ku ne ci kaw suuf maanaam dañ koy wutu Yàlla. Huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ard, Yàlla moo leen def yéen nit ñi ngeen wuutu ko fii ci kaw suuf. Kon kenn ku ne xalifa nga, xalifa bi Yàlla nga ci kaw suuf. Mu wax Daawuda ne ko yow Daawuda, nun Yàlla noonu la def ngay xalifa fil ard. Xalifa googu maanaam moo gën a naju. Kon nag faxkum, gis nga ko, faxkum bayna al muslimin wala faxkum bayna naas rek, atteel diggante nit ñi bil xaq, ci dëgg. Tekki ne ko bul topp bànneex. Xam nga am yonente bu koy digg naan ko bul topp bànneex, kon rawatina keneen. Wala tattabi'i hawa, bul topp bànneex, indi faa sabab yéen fa yudillaka, bam lay sànq moom bànneex ba, an sabilillah. Xamu ne bànneex bu ko nit ki toppee du xam yoon Yàlla fu mu féete, du xam penk lu, du xam soow la, du xam fu mu doon. Daa ne ñi nga xam ne dañoo sànku ba xamuñu fi Yàlla rëdd fu mu doon, ñooñu mbugal mu metti ma ngi leen di xaar ëllëg yawmal qiyaam ci fàtte gi ñu fàtte woon yawmal xisaab. Inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum adabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. Benn aaya ngi noonu. Beneen foofu li ñu fi itteel mooy borom bi li mu wax ne wala tattabi'il hawa, nga xam ne dégg nga ci ne ab attekat ci boppam suñu borom daa sàkku ci moom mu bañ a topp bànneex. Nga xam ne bu topput bànneex faaw dëgg lay topp, ku topp dëgg lay topp. Moo tax ñu wax ne haadihi manaahi, manaahi yi borom bi tere fii day junj, dañu am benn qaayida bu ñu naan annahyu ani shay'i, annahyu ani shay'i amrun bi diddihi. Bu ñu la teree dara rek digal nañ la safaan ba. Comme bu ñu ne wala tattabi'il hawa, kon su boobaa digal nañ la kon nga àtte ci dëgg. Te loolu mooy faxkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Bu ñu la ko aaye bul topp sa bànneex, kon digal nañ la ngay àtte ci dëgg. Beneen bi ci def nee na mu sukkandikoo ci aaya bi moom Xasanul Basri mooy wax ne inna anzalna tawrata, nun Yàlla noo wàcce woon Tawraat, fiha nekkoon ci biir Tawraat hudan ak njub, wa nuurun akuk leer, yaxkumu doon atte biha ci Tawraat annabiyuuna alladina aslamu, maanaam yonente yooyu nga xam dañoo wamatu woon Yàlla, dañoo wamatu woon Yàlla, ñuy atte lilladina haadu, ñi nga xam ne yahud lañ. Yaxkum biha annabiyuuna alladina aslamu lilladina haadu wa rabbaaniyuun itam mooy borom xam-xam yooyu nga xam ne fii dañ lay yar ci sigaarul ilmi qabla kibaariha, ak fóore yi, wal ahbaar bima stuhfidu min kitaabillah wa kaanu alayhi shuhada. Mu jeexal aay bi falaa taxshawu naas, bu leen ragal nit ñi waaye na ngeen ma ragal man Yàlla. Falaa taxshawu naas waxshawni, bu leen ragal nit ñi waaye na ngeen ma ragal. Kon bu Yàlla aayee yow mi àtte, moo xam ab yonente nga, ab téere nekk ci sa kanam muy Tawraat, te ca misaal ca annabi yooyu nga xam ne fii maanaam suñu borom daa wàcce woon ci ñoom Tawraat misaal, maanaam ñooña wala axbaar yi nga xam ne ñooy fóore yi xeet woowee, wala rabbaani yoon ya nga xam ne dañuy àtte ci téere boobu di wax Tawraat, borom bi da leen a digal ñu bañ a ragal nit ñi. Nañu buñ leen aayee nañu ragal nit ñi, kon dañ leen a digal lan? Ragal Yàlla. Suñ leen waxee ne bu leen ragal nit ñi mooy kon dañ laa digal nga ragal Yàlla. Te koo xam ne da ngaa taxoo ak ragal Yàlla ci àtte nag, kon faaw nga àtte dëgg ba tey. Ku taxoo ak ragal Yàlla faaw dana àtte dëgg maanaam. Beneen bi ci des mu ne wala tashtaru bi ayati llahi bi ayati samanan qalila. Loolu mooy lan? Maanaam bu leen jaay sama aayaat yi. Kon mooy da ngeen topp aaya yi li mu wax, aaya yi nga xam ne moom la borom bi wax li mu wax ngeen wax ko, te bañ a jënd li nga xam ne mooy aaya Yàlla yi di ko jëndee maanaam weccet woo xam ne amul njëriñ la, maanaam amul benn njëriñ. Kon boobu Hasanul Basri li mu wax am na solo lool, nee na àttekat yi suñu borom dafa jël ci ñoom kóllëre ci ñu bañ a topp bànneex, sukkandikoo ci wala tattabi hawa fa yudillaka an sabilillah. Wax leen bu leen topp itam li nga xam ne maanaam mooy ak ragal doomu aadama yi ba tax ngeen di bañ a àtte dëgg, mooy fala taxshawu naas waxshawni. Bu leen jaay, bu leen fals aaya yi itam, bu leen fals aaya yi. Wala tashtaru bi ayati llahi samanan, bi ayati samanan qalila. Xasanul Basri bi waxee loolu ba noppi daan ne, walawla ma dakara allahu min amri haadayni la raaytu anna alqudaata halaku. Dafa am ñaari aay yum jàng muy wa Daawuda wa Sulaymana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fihi ganamu alqawmi wa kunna li xukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaymana wa kullan aatina xukman wa ilma. Xasanul Basri bi mu jàngee aaya boobu ba noppi daan ne budul ko nag li Yàlla tudd ci ñaari aay yi, kon dama naan mbooleem ñi sampu di atte nit ñi alku nañ. Daan ne waaye borom bi dafa tagg kii ci xam-xamam, kii mu layal ko ci ijtihaadam. Loolu mooy lan? Xam nga Daawuda ak Suleymaan, Suleymaan doomi Daawuda la.
Daawuda ab yonent la, Suleymaan ab yonent la. Daawuda dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw ci moom, ñaari nit. Kenn ki ne ko kii ay xaram dañoo dugg, dañoo ruur saa tool, ay xaram dañoo ruur sama tool, is nafashat fi ghanamul qawmi, loo ci àtte? Mu ne ko demal nga jël xar yi féetewoo, gannaaw daa lekk tool bépp, maanaa jëlal xar yi. Biñ génnee, Suleymaan doomi Daawuda la ne sama baay lu mu àtte? Ñu wax ko ko, mu ne man de àtte bu ma ko doon àtte du ma ko àttee noonu. Ñu ne ko noo koy àttee? Mu ne damay wax ne comme que gàncax gi ci boppam xar yi dañ koo lekk, te gàncax gi moom jëmmam mi ngi taxaw, kon jëmm ji ñu lekk gàncaxam na jël xar yi téye ko, su ko téye ba gàncax gi delluwaat fa mu nekkoon, mu delluwaat xar yi jàmm. Su fekkoon ne damay àtte loolu laay wax. Àtte boobu moo jub, àtte boobu moo jub. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne àtte ba ci boppam Suleymaan laa ko déggloo, fa fahamnaaha Suleymaan. Teewul na kenn ku ci ne am nga xam-xam de. La boo xam ne day daaj liñ naan mënoo raw sa baay, waaw, wala mënoo gën a xam sa baay. Qaayida boobu maanaam aaya bi da koy daj, ndax Suleymaan doomi Daawuda la, te Daawuda ba mu àttee àtte ba ci boppam suñu borom daa wax ne maanaam la ca Suleymaan àtte loolaa ci jub, fa fahamnaaha Suleymaan. Teewul na kenn ku ne yaa nga xam-xam, wa kullan aatinaa hukman wa ilma. Xasanul Basri dafa wax ne aaya bi bu dul ko nag ñaari aaya yooyu, kon dama naan ñii àtte ñëpp alku nañ, ndax fii suñu borom dafay tagg Daawuda ci xam-xamam, fa fahamnaaha Suleymaan, nga ne dégg diine lu am solo la. Waaye nag teewut mu layal kële ne wa kullan aatinaa hukman wa ilma. Mu wax ne bu dul ko nag aaya boobu kon dama naan maanaam ko àttekat yëpp ñu ngi ci dansé. Léegi nag atte ci boppam mbir la mu dansé moo xam ne maanaa Abu Ali Alkarabisi, maanaa àndandoo Shafii la woon, dafa wax ci téere bu ñuy wax kitaabu aadaabil qadaa, nee na: laa a'lamu bayna al-ulamaai mimman salafa xilaafan anna axaqa annaasi an yaqdi bayna almuslimina man baana fadluhu wa sidquhu wa ilmuhu wa wara'uhu. Mu ne man xawma benn xilaaf, borom xam-xam lislaam yi wuute wuñ ci ne ki war a atte jullit ñi mi ngi nii, koo xam ne ngëneelam ñëpp xam nañ ko.
Ya Rabbi.
Nañ ko qaari an li kitaabillah, muy koo xam ne alquran jii daf koo xam, maanaam day maanaam qaari la, ab jàngkatu alquran la, maanaam ba noppi nag nekk aaliman bi aksari ahkaamihi, bu xamul lépp atte alquran itam la gën a bëri ci atte alquran moom xam na ko. Aaliman bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xaafizan li aksariha, na nekk koo xam ne itam na xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ñi mënisu leen atte ba noppi yow xamoo lu fi yonente bi doon atte. Yonente bi fi nekkoon Yàlla yónni ko ci jaam ñi, xamoo lam fi bàyyi woon lu mu doon, nga bëgg a atte nit ñi, loolu du sotti ba tey. Faaw da ngay xam sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mokkal la ca gën a bëri. Lii muy wax nag bàyyi xel, nee na xamu ci xilaaf, moom nee na xamu ci xilaaf diggante jullit ñi, nga xam la ci gën a bëri da nga koy mokkal. Ni ki noonu nee na aqwaalu saxaaba da nga koy xam, saxaaba yi da ngay xam seen wax, rawatina seen wax yi nga xam ne dafa aju woon ci lu ay ijtihaadaat, xam ya nga xam ne dañoo dëppoo, xam itam xilaaf ba, xam itam fuqahaa u taabiin, mooy borom xam-xam yi nga xam ne fekkuñu fi yonente bi waaye fekk nañ ci saxaaba yi, ñooñu ca nekkoon ay fuqaha, nga xam seeni wax ba tey, xam ca wax ja ca wér ak wax ja nga xam ne wéru ca. Te itam maanaam bu xew-xew yi amee loo xam ne dañ koo war a lijjanti, nga topp ci alquran, soo amut alquran nga topp ci sunna, boo amut loolu nga xool la saxaaba ya dëppoo woon. Xam ne masala yoo xam ne saxaaba yi dëppoo woon nañ. Kon awalan da ngay xool alquran, soo ko xamul nga xool sunna, boo ko xamul nga xool saxaaba yi, ña gën a bëri ci saxaaba yi la nga xam ne dëppoo woon nañ ci. Bu fekkee ne dañoo juyoo nga xool, bu fekkee ne saxaaba yi dañoo juyoo, ndax léeg-léeg nga fekk saxaaba yi seen wax juyoo, su ko defee nga xool wax ji nga xam ne moo ci gën a nuru alquran. Soo amut loolu nga ñëw ci sunna, boo ñëwut ci, boo amut loolu nga soo maanaam wax ji gën a nuru sunna, boo ko amut ji gën a nuru alquran, soo ko amut nga ñëw ci wax ji gën a nuru sunna. Soo ko amut nee na nga xool akaabiru saxaaba, ñi gënoon a mag ci saxaaba yi seen fatwaaye nga xool ko, soo ko gisee nga jëfe ko. Te itam muy koo xam ne nag kathirul mudaakara maa ahli ilmi wal mushawara lahu maa fadlin wa wara, maanaam da nga am xam-xam sax waaye teewul borom xam-xam yi da ngay toog ak ñoom di diisoo ak ñoom, te am yow sa jëm bopp nga ne lu rëy ak sàmm. Te itam nga sàmm sa làmmiñ, sàmm sa biir, sàmm sa mbay itam. Te itam ñi nga xam ne ñoo ñëw di xuloo nga bàyyi xel li ñuy wax te amu fahmu ak ñor ba duñ la nax. Fahiman bi kalaamil xusuum.
Nee na bu loolu jàllee, summa la budda an yakuna aqilan mailan an il hawa, borom xel mu rëy lay doon moo xam ne fi bànneex moom du ko laal ci genn wet. Daal di wax nag ne wa hada wa in kunna na'lamu annahu laysa ala wajhi al ardi ahadun yajma'u hadhihi sifat, walakin yajibu an yutlaba min ahli kulli zamanin akmalahum wa afdalahum. Mu ne lii nag buñ ko xoolee dañuy mel ne kaw suuf si boo ko xoolee daanaka ku ci dajale sifaat yu mel ni bëriwu ci, waaye nag day war jamono ju ne ñu xool ci gën a mat gën ci. Xam ngeen ne réew mi ni ko gaañ ñi sàkkoo ak li ñuy wax soo waroon nañ lool, ni ñu koy sàkkoo ak li ñuy wax waroon nañ lool, rawatina koo xam ne ngaa bëgg a àtte li nga xam ne mooy ay jullit. Su ko defee Ibnu Arabi dafa wax ne man nag ba tey xawma xilaaf ci ne ab àttekat sartuñ ci moom muy am alal, maanaam du jaagi ne borom xaalis bu mag a mag mooy jiite jullit ñi, ndax neen lii dalil ci loolu mooy am na ñoo xam ne bi leen borom deet suñu borom bi subhanahu wa taala di wa qaalu nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taaluta malika qaalu anna yakunu lahu mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al maal. Nga xam ne ñooñu dañ doon wax ne comme que yorul alal lu tax ñu koy fal ci suñu kaw. Suñu borom nag bëgg a wane foofu ne maanaam yor alal du ab sart ci mën a yor nguur. Qaadi nee na maanaam Ibnu Arabi dafa wax ne wal qaadi laa yakunu fi xukmi shar'i illa ganiyan. Bu dee atte sharia moom koo fekk muy atte nit ñi gani lay doon, parce que baytumaal moo ko yor, baytumaal moo la yor. Bu fekkee na ngay atte jullit ñi baytumaal moo la yor. Moo tax Sayyidina Abu Bakrin bañ ko falee mu xëy rek bëgg a dem marché, ñu fal ko jaayante moom mu xëy rek bëgg a dem marché, maanaam bëgg a jaay. Jaay daf ne koo jëm ñu fal la ngay jaay, mu ne ku may dundal, kan moo may dundal? Ñu ne ko nañ ci waxtaan, moom dañ nañ ci waxtaan, gaa ñu waxtaan ci ne comme daa yoroon liggéey te Yàlla def na maanaam liggéey ba dagg na, ah nañ nga jéem a jox ci baytumaal. Kon baytumaal moom yow mi nga xam ne yaay àtte jullit ñi, sa alal foofu lay bàyyi ko, sa alal foofu lay bàyyi ko. Mu wax fii wax ju am solo, mu ne nag su fekkee ne maanaa gaa ñi dañ koo nanguwut a jox ci baytumaal te muy ko aajowoo, kon ñu fekk ko am alal moo gën ñu fal ko. Bu fekkee ne waa ji dañ koo fal ba pare ne ko baytumaal moom doo ko laal te mu aajowoo lool, kon ku mel noonu moom fekkoon ku am alal moo gënoon a yell nga di ko fa nga fal ko moo gën nga di ngay fal waa jooju nga xam ne faqiir la. Ndax lu tax li annahu yasiru fi mazannati man yataaradu li tanaawuli ma la yajuzu tanaawuluhu. Ndax loolu subaa day daal di bu fekkee daa nekk ku ñàkk ba pare nanguwuñ koo jox ci baytumaal ba noppi mu ne téewut bàyyi leen ma nekk xalifa jullit ñi, kon day mel ne dafa bëgg a xabtalu ci alal joo xam ne si du alalam. Waaye nag lu mel Ibnu Xajar dafa wax ne wa hada qaalahu bi nisbati ila zamani alladi kaana fihi. Nee na loolu day da ko wax xool jamono jëm doon dund. Walam yudrik zamanahu hada alladi saara man yatlubu alqada fihi yusarrixu bi anna sababa talabihi al ihtiyaj ila ma yaqum biha bihi. Nee na suñ jamono ji nga xam ne maanaam ñi sàkku pal gi dañ la koy wax mu leer nañ ñi moom, nga xam ne maanaam luñ jubbanti ko ma mën a noddanti ko rek a tax ñuy dem ca pal ga, kooku moom maanaam loolu yées moom. Waaw, waaye lële moom ca jamonoom la, nee na jamonoom la. Sart na ci itam ki nga xam ne mooy nekk qaadi ba na nekk góor, mooy ki àtte jullit ñi ba tey sart nañ ci mu nekk góor, waaye bu mu nekk jigéen, ngir sukkandiku ci xadis bi nga xam ne moo ne lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra. Kon bu fekkee ne yéen a ngi àtte nit ñi, borom bi subhanahu wa taala digal na leen an taxkumu bil adli, ngeen maandu, ngeen àtte ci maandu. Inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala nag ni'ma ma, ni'ma ma, ni'ma amul morom, maa li nga xam ne ya'izukum bihi moom la leen di waare. Ni'ma amul morom, maa ya'izukum bihi li leen di yàllay waare. Bu ngeen seetloo bu baax yéen jullit ñi, li leen di yàllay digal muy adaa'ul amaanaat, war a joxe kóllëre yi, kooku intérêt bi ci ku muy dellu ko dul ci seen biir. Li leen seen borom subhanahu wa taala di leen digal mooy ngeen atte ci diggante nit ñi ci maandu. Loolu bu ngeen ko xoolee da ngeen gis ne sharia lépp intérêt bi ci doomu aadama lay dellu. Kon li Yàlla waaraate yi muy waar mu jëm si ci yéen waaraate yu am solo la. Inna Allaha ni'ma ma ya'izukum bihi, inna Allaha ni'ma ma ya'izukum bihi. Boo demee ci inna Allaha ya'muru bil adli, def naa loolu la koy moo koy jeexal. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha
عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
La samii la, maanaa mi ngi dégg waxi kuy wax ku ne, basir la, mi ngi gis jëfi kuy jëf ku ne. Loolu ba tey kadalika lu mat a bàyyi xel la. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kaana samian basira. Mu tekki ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, Atiu llaha, na ngeen topp Yàlla, wa atiu rasula, te ngeen topp yonente bi sallallahu wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ulil amri, ak ñi nga xam ne ñoo méngoo mbir, minkum ci yéen. Wa ulil amri, ak ñi nga xam ne dañoo féetewoo am mbir, minkum ci yéen. Borom bi subhanahu wa taala, aaya bi daf cee digle lu am solo, te mooy lan? Topp Yàlla, topp Yàlla, topp Yàlla, topp Yàlla nag defe naa xamis na ko, te mooy lim santaane lépp ñu nekk ca, te lim santaane nag génnut alquranam ci. Ku bëgg a xam lu Yàlla santaane, da nga ñëw ci téere bi nga xool ko, li ko tàmbalee minal Baqara ba keroog ngay àgg naa si ndigal Yàlla rek fi nekk ak i tereem, ndax jullit bi day fas yéene jëfe ndigal Yàlla yi, fas yéene bàyyi tere yi. Kon topp yi muy topp Yàlla mooy jullit bi lu muy def lu ne war naa yëg ne lii da cay topp Yàlla, lu muy bàyyi lu ne yëg ne lii da koy bàyyi ngir jëmi Yàlla, wala da koy bàyyi ngir ne Yàlla moo kaaye. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam topp ko moom mooy topp Yàlla, ndax ñëw na ci xadis bi ne man ataani faqad ataa Allah, ku ma topp topp na Yàlla mi digle ñu topp ma, ku ma topp topp na Yàlla mi digle ñu topp ma, ndax Yàlla moo digle ci alquran ne topp leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dellu wax moom Yàlla itam ne ab sang ngi noonu bu nekk seen kanam boo xam ne bu ngeen ko toppee da ngeen gindeeku, wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen gindeeku. Nga dégg ci ne maanaam fa in lam tutiuhu la tahtadu, su ngeen ko toppul kenn mënta tax ngeen gindeeku. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ab jullit mënta fexe fexe ba xam fan mooy yoon wa te topp ko, faww da nga koy topp, ndax Yàlla moo ko jël teg ko ci kanam jullit ñëpp ne leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana, am ngeen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla bu dee wax sax du wax laqad kaana lakum fi Muhammad, waaye fi rasulillahi lay wax, nga xam ne kon risaala gi lay wax, mooy lim indi, lim indi. Moo tax wa ma aataakum rasulu lay wax fa xuzuuhu, am ngeen ca uswa xasana, roy def bu rafet. Suñu borom nag lu mu xool ba ne loola lu rafet la, ab jullit da ko war a ittewoo xam ko. Kon topp leen Yàlla te topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngeen teg ca wa ulil amri minkum, ak ñi nga xam ne dañoo méngoo mbir ci yéen, dañoo méngoo mbir ci yéen. Loolu insha allahu taala danañ ci agsiwaat, wa ulil amri minkum. Waaye ala kulli xaalin dañuy ñëwaat fii ci xadis boo xam ne ñëw na ci Sahih Buxaari yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci Sahih Buxaari, mu ne am na bis boo xam ne dafa jël benn waay jiital ko ci benn sariya, benn waay boo xam ne ci ansaar yi la bokk. Biñ génnee, xëy na foofu bala maa tënk dama naan maanaa wa ulil amri minkum ci lay ñëw, mooy ñi nga xam ne dañ leen a féetale am mbir ci yéen. Maanaam dañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bu fekkee ne Yàlla daa def am koo xam ne moo leen jiite yéen jullit ñi, bu fekkee ne ma ngi leen di digal sama ndigal ak ndigalul Yàlla, wala ndigalul Yàlla ak ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ngeen ko topp, donte daa néew doole, donte daa ñàkk solo ba nekk abdun abashi, gannaaw nee na Yàlla nee na lay wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen ko topp. Bu leen génn képp koo xam ne da leen a yilif te sukkandiku ci alquran wala mu sukkandiku ci sunna. Loolu ñëw na ci ay xadis yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko caa digle, dem ba digle sax ñi nga xam ne dañoo jiite te ñuy ñoo xam ne fii xëy na dañoo ñàkk solo, mu ne lu mën a xew teewut maanaam ni ngeen leen topp. Xanaa ngeen dem ba xëy bis maanaam gis kéefër gu leer nañ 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 nañ, même la ñuy def sax bu fekkee ne mën ngeen ko tawi lay muy masalan ñu xëy xëy maanaam nangootuñu joxe azaka, su boobaa ak ponk lislaam yi nga xam ne yëpp xamis na leen lu mel ne julli, su boobaa nag loolu moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na am ngeen ci aw lay wu leer nañ. Moo tax saxaaba yi Abbaad Ibnu Saamit wax ne ñun day ba ñuy jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañoo jaayanteeg moom ci di ko diglu ak di ko topp, bu ñu nekkee ci ak cawarte ak bu ñu forcé, même bu ñu fekkee ne dañoo wax jug leen ngeen geeri te suñu bakkan nangu ko sax teewu dañ ko caa war a topp. Bu ñu demee ba wa usrina wa yusrina, même bu fekkee ne dañ ñoo wax ne jug leen ngeen dem xasootu Tabuk te am ci nun ñoo xam ne yoruñu sax, bu lañ mën a def ba def dañ koy def, ña woomal ak ña woomalut yëpp teewu dañoo war a dem. Donte sax xam nañ ne maanaa xas am nañ kuñ jël jiital ko ci sunu kanam te kooku xëy na maanaam yelloowu ko dëgg-dëgg itam teewut bu ñu ko xëccoog moom, wa an laa nunaasi al amra ahlahu. Loolu moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xisa bi ma doon waaj a nett te dagg ko, dafa am benn bis mu am ku mu yebal boole kook ay saxaaba yu bëri bëri. Biñ demee ba ca yoon wa waaj ne leen waaw yéen man maa leen jiite, ñu ne ko waaw, mu ne dem leen taxañ. Ñu dugg ci àll bi taxan taxan matt mu bëree bëree bëri, ñu ñëw mu ne taal leen, ñu taal ko, mu ne ay dugg leen, dugg leen. Am ñu daw, am ñu daw, ma bëggoon a dugg, ñoo xam ne bëggoon nañoo dugg, am ku ne déet, Taxaw leen. Ñun gis nga daw sawara tax ñu topp yonente bi de, bañ a dugg sawara ëllëg yawmal xiyaam. Kii kon bu mu dugal ci sawar, kooku moo leen tee ba dugguñu. Bi ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ko, mu ne nii su ngeen duggoon ci sawara du ngeen génn. Daan ne innama taatu fil maaruf, kuy topp nit da nga koy topp ci maaruf, waaye di wane ne da ngaa gëm ba tax nga naan buñ ma digaloon nangam yoo xam ne dama koy def, soo ko defee itam da ngay fi problème. Kon booy topp nit da nga koy topp ci maaruf, lu Yàlla digle, lu Yàlla digle. Waaye dama daan ci teen baag, dama rey sa baay ak yooyu yëpp Yàlla digle wu. Booy topp nit da nga koy topp ci li Yàlla digle. Suñu borom xam nga ne du digle ñaaw téef, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax leen loolu. Kon ku ñuy topp itam nanu gide, wan ñu Yàlla, wan ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee loolu mooy tax mu am droit ci ñu mën koo topp. Wa ulil amri minkum, am na ci boroomi xam-xam yoo xam ne nee nañ mooy ahlul fiqhi wa diin, ñi nga xam ne dañoo am fiq am diine, ñooñu nga xam ne dañoo am dégg diine, jiite leen. Loolu la Mujaahid wax, Ata ak Xasanul Basri ak Abul Aliya. Nee na wa ulul amri minkum mooy ahlul fiqhi wa diin. Wa ulul amri minkum am nañu wax ne mooy borom xam-xam yi, waaye ala kulli xaal Ibnu Kasir nee na wa zahir wallahu alam annaha amma fi kulli ulil amri min al umara wal ulama. Képp ku nu jiite daal nekk ci sunu kanam di nu digal lu baax, di nu digal ab safaan, te la muy digle dëppoo ndigalul Yàlla ko yonenteem, kooku day war ci noonu topp ko, bañ ko génn. Wa ulil amri minkum, borom bi subhanahu wa taala ñëw na ci Alquran luy wane ne ñii digle lu baax dañ leen war a topp. Ndax xam ngeen ne banu Israël borom bi doon wax na lu teewoon rabbaani yoon yi ak axbaar ya aaye leen wax jañuy wax te muy bàkkaar ak lekk gañuy lekk ger, lu teewoon borom xam-xam yi aaye lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal axbaaru wal axbaar an qawlihim al isma wa aklihim suht. Ngay wane ne kon loolu borom xam-xam yi buñ digle woon dañu leen war a topp. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun itam ñëw na ci Alquran yi wane ne suñu xamul dañoo war a laaj ñi nga xam ne ñoo dégg diine. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man ataani faqad ataa Allah, wa man asaani faqad asa Allah, wa man ataa amiri faqad ataani, wa man asa amiri faqad asaani. Xadis boobu saxiix, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu ne koo xam ne topp na ma man, Yàlla nga topp, ku ma topp man Yàlla nga topp. Waaye képp koo xam ne itam da nga maa moy man, kooku mooy na Yàlla. Koo xam ne da ngaa topp koo xam ne maa ko fal muy sama Amir, kooku man mii nga topp, waaye ku mooy sama Amir itam man mii nga moy. Loolu wax nañ ne ay ndigal la yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko doon digal, rawatina arab yi nga xam ne miinuñu woon ñoom ku leen daan yilif, miinuñu woon ku leen daan yilif, miinuñu woon ku leen daan yilif. Kon atiu Allah, topp leen Yàlla ci alquranam ji, wa atiu rasula, topp leen yonente bi ci sunnaam si, wa ulil amri minkum, topp leen ñi méngoo seeni mbir te lañ leen di digal te mooy topp Yàlla ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu leen leen topp ci mooy Yàlla, ndax laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq, maanaam maxluq daif faqir, dégg nga, koo xam ne fi maxluq la, Yàlla da ko sàkk mu aajowoo Yàlla lool, kooku moom la digal ak moom Yàlla nga di ko def. Ñëw na ci, nañu fàttali bay bi jawar na fi, maanaam bayit boo xam ne fi day wane ne maanaam xadisu la taa'ata lil maxluqi fi ma'siyati alxaaliqi fal misaaqa fi, maanaam jëmmi koo xam ne yaa ngay topp maanaam mbindeef, dégg nga, ci merum borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa moom dane kooku dof la moom, waaye yow ji, waaye dof bu gëmmentu la, dof bu gëmmentu fa umrun zu kara. Dof bu gëmmentu mooy koo xam ne day topp koo xam ne lam koy digal du digalul Yàlla, du digalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tekki lu am solo, mu ne wallahu wa rasulu ajdaru bi an yurdi jamia al muminina fi zaman. Li wóor daal mooy gërëmloo Yàlla, gërëmloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo gën a jaadu ci jullit bi. Maanaam yow jullit bi, gërëmloo Yàlla, gërëmloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a jaadu ci yow ngay topp koo xam ne mën na laa digal loo xam ne ak mooy Yàlla la, mën na laa digal loo xam ne ak mooy Yàlla la. Moo gisee itam suñu borom niwut wa yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul, xam nga baam waatul wa atiu, xam nga waxul wa atiu ulil amri, ndax ulil amri amuñu itaa gu beddee, maanaam topp gu beddee ko amuñu ko de. Bu ñu leen dee topp day fekk ñu topp Yàlla, bu ñu leen dee topp day fekk ñu topp yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye ñoom yoruñu bedde topp gu beddee ko yoruñu. Moo tax suñu borom baam waatul wa atiu, yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum rek la wax. Nga xam ne ñoom ni ñu leen di toppe mooy kem buñ toppee Yàlla ak yonenteem, comme ni ko Abubakar waxoon bi mu nekkee ci xilaafa gi, daa wax ne atiuni ma ataatu Allaha fikum fa ida asaytuhu fala taata li alaykum. Na ngeen ma topp feek Maa ngi topp Yàlla ci seen biir, waaye bu ma xëyee mooy Yàlla, bu ma kenn toppati. Nañ ma ko wax sax moo gën a wóor nag, wala ndax dama ci topp. Li ci gën a bëri maanaam nit ki nga xam daa bëgg a topp nit ci mooy Yàlla, daa fekk loolu bànneexam la rek, topp bànneex la rek, waaye xam ngeen ne Yàlla moom subhanahu wa taala ay ndigalam di su ko jaawale ak ndigalu beneen ndigal. Borom bi subhanahu wa taala ne fa in tanazaatum, su fekkee ne da ngeen a juyoo fi shay'in ci dara, ak dara joojee nu mu mën a toll, faruddu na ngeen ko delloo ila Allahi ci Yàlla wa rasuli ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujahid ak kudul moom ci salaf yi dañoo wax ne aay bi li ci Yàlla jublu mooy bu fekkee ne ak xilaaf dafa am suñ diggante, man dañoo juyoo ñun ci suñ biir en tant que ay jullit, kon nañ jéem a dellu ci alquran lu ci Yàlla wax. Gis nga jullit dëgg-dëgg koo xam ne iman mi ngi ci moom, saa bu xëccoo amee la muy njëkk wax mooy nañ dem ci alquran, nañ dem ci alquran ñu xool lu ci wax. Wala bu fekkee ne liñ seet ci alquran gis ñu ko, mun nañ dem ci sunna, nañ dem ci yonente bi alayhi salatu salaam yi doon leeral sunna. Loolu mooy fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Bu dee Yàlla moom delloo ko ci mooy alquran am ji, ndax Yàlla amul kër guñ fay dem di ko fekk, ci alquran am ji rek ku fi ñëw fekk ko. Yonente bi alayhi salatu salaam bu fekkee ne ma ngay dund ñu dem ci moom. Ah, yasaluna gi ci alquran yëpp ngay xam ne dañoo dem ci moom. Su fekkee ne war nañu ginnaaw nag sunnaam saa ngi nii leer nañ, sunnaam si dara lëntu ci, lépp leer, dara lëntu ci, lépp leer. Xam nga lu taxa yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon di leeral alquranul karim ci sunnaam, te suñu borom nee na man maa wàcce alquran, maa koy wattu, nga dégg ci ne kon dana wattuwaale sunna, ndax la ñuy leeral ngir ñu mën koo leeral la koy leeral dafi nekk. Al mubayyan bu fi al mubayyan faw mubayyin dafi nekk, maanaam la ñuy leeral li koy leeral dafi nekk. Gannaaw Yàlla moom garanté ne dana sàmm alquran, kon déggal ne garanté ne dana sàmm sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ay borom xam-xam yu Yàlla tàggat ba génn ci lépp lu ci bokkut, ñu gis leen ci biir xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in jooji nga xam ne in charte la ñëw ci maanaam ci la ji ñëw ci ginnaaw charte ya, ñenn ci usul yu ni dañuy wax ne day jëriñ umum, nga xam ne bàyyiwut dara dara dara, lu ngeen mën a juyoo rek na ngeen ko delloo ci Yàlla, delloo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aay boobu ñëwaat ne ci suratu Shura, fa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo xam ne da ngeen caa juyoo yéen jullit ñi, loolee ab atte ma ngay dellu ci Yàlla. Loo xam ne Yàlla atte na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atte ko, su boobaa loolee mooy li wér. Lépp loo xam ne itam dañ la ko wax nga xool ko ci alquran gis ne moo dëppoo ak alquran, xool ne moo dëppoo ak sunna, su baa xamal ne loolee lu wér la, loolee lu wér la. Borom bi subhanahu wa taala teg ci benn sart bu dëgër, mooy in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Ndegam gëm ngeen Yàlla, ndegam gëm ngeen bis bu mujj ba, wóor na ma ne bu ngeen juyoo da ngeen dellu ci alquran ak dellu ci sunna. Loolu liñ ci déggee mooy su fekkee ne in kuntum la tuminuuna billahi wala bil yawmil axir, kon bu ngeen juyoo du ngeen ko delloo ci alquran ak sunna. Kon ñàkk a delloo juyoo bu am ci diggante jullit ñi, ñàkk koo delloo ci alquran, ñàkk bañ koo delloo ci sunna, loolu day wane ne ngëm Yàlla nekk. Ndax moom mafhumu shart kenn ku ne xam ne moo tabar mafaay mi gën a dëgër ci la bokk sax. Borom xalil nee na waa atabiru min al mafaahimi mafhuma shart. Léegi nga mafhum mafaahim yi dañoo bari, waaye mafhum bi nga xam ne mafhumu shart mafhum bu dëgër dëgër. Zalika loolee kat xayrun moo gën, looloo gën. Nañ dellu ci Yàlla lu mu ca wax, nañ dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ca wax, loolee zalika xayrun, borom bi nee na loolaa gën. Waxsanu moo gën a rafet itam tawilan, mooy aaqibatan wa maalan, moo gën a mujj, moo gën a rafet. Ndax bu ca alquran addoo xam nga ne lu Yàlla wax moom juum nekku ci. Laa yaatihi al-baatil moom téere bi min bayni yadayhi wala min xalfihi laa rayba fiihi. Bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam wa maa yantiqu anil hawa. Loolu moo tax zalika xayrun wa ahsanu tawila. Borom bi tekki ne alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina gaa ñi nga xam ne yazumuuna dañuy foog, wala yazumuuna nee na ñooy annahum ñoom amanu gëm nañu bi ma unzila ilayka liñ wàcce ci yow, wa ma unzila min qablika ak lañ wàcce woon ca ña leen jiitu ba noppi, yuriduuna namm, yuriduuna ña ngay namm an yataxaakamu ñuy atteewoo ila taaxuut. Taaxuut mooy lu dul Yàlla ko yonenteem. Lii borom bi subhanahu wa taala dafa inkaar képp kuy woote ne da ngaa gëm li Yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm li Yàlla wàcce woon ci yonente bi jiitu woon ba noppi yow bu mbir amee nga bëgg a dem ci keneen ko la àtte ku dul alquran ak sunna. Nee nga gëm nga Yàlla, gëm nga lim wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee nga gëm nga lam wàcce woon te yonente bi jiitu woon ba noppi boo amee problème bëgg koo atteloo ay xusu, maanaam bëgg koo atteloo ku dul alquran du sunna. Yuridu an yataxaakama fi fasli alxusumat ila gayri kitabillahi wa sunnati rasuli.
Xam nañ ne aaya bi wax nañ ne mi ngi wàcce woon ci Kaab ibnul Ashraf. Ibnu Kasir nee na tudd nañ fi nuzuli hadihi al aya annaha fi rajulin min al ansar wa rajulin min al yahud taxaasama, fa jaala al yahudi yaqulu bayni wa baynaka Muhammad wa daaka yaqulu bayni wa baynaka Kaab ibnul Ashraf. Kon ñu baal ma foofu, jum naa fi tuuti. Dafa bëgg a wax ne aaya bi mi ngi wàccoon ci benn waay boo xam ne ci ansaar yi la bokk. Digganteem ak yahud daa am ab xuloo bu fi amoon. Yahud ba naan ko kaa ñu dem ci Muhammad mu àtte nu. Kee naan ko man déedéet, xam nga ab jullit la, nee naa ab jullit la, waaye mu naan ko nañ dem ci Kaab ibnul Ashraf, ci yahud yi la bokkoon. Am ñu wax ne mi ngi wàccoon ci jamaa min al munafiqin ñi doon feeñal l'islam ba noppi bëgg attewu ci attey jaahile yu njëkk ya. Am na ñeneen ñu waxaat yeneen sabab, waaye ala kulli xaalin Ibnu Kasir ne al ayatu aamu min zalika kullihi fa innaha zammatun liman adala an alkitabi wa sunna wa taxaakamu ila ma siwahuma min al batil wa huwa al muradu bi taaxut. Nee na aay bi moo gën a yaatu loolu lépp. Aay bi day ŋàññi képp koo xam ne dangaa jeng bàyyi alquran bàyyi sunna di attewoo lu dul ñaar yooyu ci loo xam ne neen la, te ak neen mooy taaxut. Moo tax borom bi ne yuriduna an yataxaakamu ila taaxut, te moo ne day waqad umiru, dañ leen a digaloon an yakfuru, ñu wedd bihi ci taaxut. Ndax suñu borom moo ne woon fa man yakfur bi taaxuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati rusqa. Kon ñu digaloon leen ñu weddi taaxut ba noppi, bu ñu amee problème bëgg ko caa delloo, loolu bu ñu waxee ne gëm nañu itam maanaa ngëm googa wéru. Moo tax borom bi ne wa yuridu shaytaan, shaytaan ci bopp moo bëgg an yudillahum, mu sànk leen dalalan mubina wala dalalan baida. Seytaane moo leen bëgg a réeral réer gu sore sori. Moo tax seytaane moo leen bëgg a réeral réer gu sori. Moo tax bu fekkee ne dañoo am luñ bëgg a attewu, ñu bëgg koo yóbbu ci lu dul alquran ak sunna, ndax ñaar yooyu ñooy yi nga xam ne ci ngay mën a amee lu dëppoo ak li nga xam ne mooy li wér. Waaye boo ko bàyyee seytaane daf laa réeral. Seydina Omar ca tàng ga dafa am ñaari jëmm yu doon attewu, maanaa ñëw kenn ki ne ko yahud ba ne ko nañ dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaa ñu dem, bañ demee yonent bi alayhi salatu salaam atteel yahud ba, atteel yahud ba. Waaye ne ko déedéet, nañ dem ci Omar, nañ dem ci Omar. Ñu ñëw ci Omar, Omar ne leen lu mu doon, ñu ne ko dañoo demoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu atteel na ba noppi, kii d'accord ji nee na yaa ni atte, mu ne xaar leen ma ñëw. Dugg génn jeex jeex, dagg bopp waa ji mu jeex. Waaw, mu jeex. Ne ko yow Moustapha atte li muy atte ba noppi nga dikk atte ma, ñu dagg boobu mu jeex benn yoon. Ñooñu foofu leen Moustapha tolloon sallallahu alayhi wa sallam. Atte bi Yàlla ak yonenteem nga d'accord. Falyaxdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Wa ida qiila lahum, ñooñu nag soo leen waxee ne leen taalaw, kaay leen, ila ma anzala allahu, ci li Yàlla wàcce muy alquran ji, wa ila rasuli, ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, raayta, nga gis almunafiqina, naafiq yi, yasudduuna anka sududan, ñu dëddu la. Naafiq yi, borom bi nee na bis boo waxee naan alquran lii la wax mbaa sunna lii la wax, kaay leen ñu àtteewoo ci, dañ lay maanaam baax na la lay wax baax na. Yasudduuna anka sududa, maanaam dañ lay wan ginnaaw ba nga yëg ne wan nañ ginnaaw. Yasudduuna anka, dañ lay dëddu sududa. Saa boo ne kaay leen, kaay leen ñu xool li Yàlla wax mbaa li yonente bi wax, suñu borom nee na raayta, faw nga gis almunafiqin, naafiq yi, yasudduuna anka, ñu dëddu la, sududan, ak dëddu. Ñooñu nag waroon nañu jullit ñi nga xam ne innama kaana qawla almuminina ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika hum muflihun. Kon jullit dëgg mooy koo xam ne boo nee nañ atte woo Yàlla, atte woo Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ca la mu wax, mu d'accord ca loolee. Waaye leen li ci des maanaam melokaanu naafeq la, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee. Yasudduuna anka sududa, mel na dañoo rëylu loolu. Loolu wax itam ci musrikin ne wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Soo leen waxee ne leen kaay leen topp li Yàlla wàcce, ñu ne la nun suñ bàyyee la neexoon la ñuy topp. Waaw, bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Loolu wax naa ne moo waroog yi nga xam ne mooy jullit ñi seen wax. Borom bi subhanahu wa taala wéy di ŋàññi naafiq yi ne fa kayfa bihim, ñooñu fan la seen mbir di mujj bu fekkoon ne dogali Yàlla yi da leen a màng ba indi leen ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ay bàkkaar yoo xam ne dañ koo def, nga xam ne dañ laa aajowoo yow yonente bi alayhi salatu wasallam, mënuñu laa ñàkk. Fa kayfa, naka la, ida asaabatum, bu leen jotoon musiba, musiba moo xam ne mi ngi bàyyi ko bi ma qaddamat, ca la nga xam ne jiital na ko ay diin seeni bàkkaar. Fa kayfa bihim ida saaqatumul maqaadiru ilayhi, nan la seen mbir di demee bu fekkoon ne dogali Yàlla yi moo leen màng ba indi leen ci kanam yonente bi alayhi salatu wasallam ci ay musiba yoo xam ne da leen a sonal ndax ay bàkkaar yu ñu def, suñu borom wàcc ci seen kaw ay musiba, ñu aajo wala summa jaa'uka, topp ñu ñëwal la, yaxlifuuna billah, di giñ ci Yàlla naan in aradna, déet nun nuy nammu, illa ihsaanan, lu dul ak rafetal, wa tawfiqa, ak dëppale.
Maanaam bu fekkee ne dañoo dem ba xam nga ñoom bu ñu amee seen sago moom bu ñëw ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu ñu demee ba nga xam ne maanaam ay pexe jeex na, xëy na maanaam dañ leen a lorloo ba ñëw ci kanam itam faaw ñuy giñ di wane ne ñoom lañ doon def bu njëkk jubluñ ci lu dul illa ihsaanan wa tawfiqa. Maanaam dem gi ñu doon dem ci keneen ku dul yow, dem gi ñu doon dem ci ku dul Yàlla, dem gi ñu doon dem ci ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu demee ba dogalub Yàlla maa ngi leen ba ñëwaat ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam dañ koy giñal ci Yàlla naan ko in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Maanaa nee na sax xëy na Ibnu Kathir dafa wax ne dañuy laytu ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko giñal naan ko nëmmunu woon ci dem gi ñu doon dem ci ku dul yow, di attewoo keneen ku dul yow lu dul ihsaan wa tawfiq, mooy mudaaraat, lenqante ak musaanaa. Waaye sax du caagi ne ci ñun danoo fas ne atte boobee lu wér la. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne ulaika gaañoo ñii alladina ñooy ñi nga xam ne yaalamu llahu, Yàlla xam na maa fi qulubihim, li ci seeni xol. Darbu boobu min al munafiqin, Yàlla xam na li ci seeni xol, Yàlla rek xam li ci seeni xol te dana leen ko fay. Kon nag fa a'rid anhum, na nga leen dëdd yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye wa idhum, na nga leen waar li nga xam ne nëbbu nañ ko ci annaafiq ak li mu leen mën a jural ëllëg yawmal qiyaam. Wa qul lahum, te nga wax leen fi anfusihim, ci seen bopp, qawlan baliigan, wax joo xam ne ju jot la, wax joo xam ne ju leen mën a jàjji la. Xam nga naafiq yi moom wax dëgg Yàlla gannaaw ñoom buñ dee julli ñu julli, buñ dee woor ñu woor, mënuñoo yëkkati jees di leen ko dóor. Li ñu mën a def rek mooy buñ toogee ñu naan gis nga naafiq boo xam ne di la mel nangam ak nangam, ëllëg yawmal qiyaam nangam. Bu ko defee mu toog ci biir jotaay rek nga xam ne du xam nu ñuy def. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliigan, am na ci seen biir alquran, surtout alquran. Naafiq yi dañoo mujj ñu ragal aaya alquran. Yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Naafiq yi dañoo ragal ñuy wàcc ci ñoom saar woo xam ne da leen di xibaar yéen jullit ñi li nekk seen xol. Xam nga jullit ñi moom li nekk ci xol naafiq mënuñu koo xam, waaye ab fa aw saare ñëw fii léegi, surtout bara, surtout bara moom ku ci bëgg a xam dara ci naafiq demal surtout bara. Seen melokaan yépp a nga surtout bara, seen melokaan yépp ña nga surtout bara. Surtout boo tàmbalee nag wa minhum alladina yu'duuna annabiya, maanaa dem wala sax bu la neexee nga jiitu ko, wala araadul xuruj wala walaw kaana aradan qariban wa safaran qasidan, bu la neexee nga tàmbalee lépp seeni melokaan, lépp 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 melokaan yi naafiq yi la. Alquran gënoon naa def ay tafsir ci njëlbéenu Baqara, ñu demaat foofu mu demaat ci yeneen tafasir, moo tax ñoom ñu xaw a ragal alquran lool. Naafiq yi itam melokaan dong la, ba léegi mi ngi am, Yàlla Yàlla musal ci sifaat naafiq yëpp, waaye ba léegi moom mi ngi am, ba léegi mi ngi am, am na ay melokaan. Wa ma arsalna min rasulin, Yàlla nee na yebalun ab yonent illa yutaa, lu dul ngir nu topp ko. Yàlla nee na mosuma yebal ab yonente lu dul ngir ñu topp yonente ba tax ma yebal ko. Bi idnillah, ñu di ko topp nag ci ndigalul Yàlla, ndax Yàlla moo digle ñu war koo topp. Wala maanaa la yutiu ahadun illa bi idni, mooy bu ma yebalee ab yonente itam kenn mënu koo topp ci lu dul sama digal, maanaam sama coobare. Wa laqad sadaqakum allahu wa'adahu id taxussuunahu bi idnihi, moom la ñu dëppale ak aaya boobu. Maanaam benn nga ne maanaa nun Yàlla mosunoo yebal ab yonente lu dul ñu topp yonente boobu bi idnillah, maanaam ci ndigalu Yàlla, ndax Yàlla moo digle ñu topp yonente yi. Wala bi idnillah mooy Yàlla ci boppam mooy tawfiixal nit kay topp yonente ba. Yow nga xam ne mënoo topp yonente bi te Yàlla tawfiixalu la. Loolu ba tey am firi la ci maanaam. Borom bi subhaanahu wa taala di gindi ñi nga xam ne ay moykat Yàlla lañ ak ñi nga xam ne bu ñu amee njuumte ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jéggulu Yàlla fa moom, ñaan Yàlla jéggal leen. Su ko defee yonente bi itam ñu ne ko tee nga noo jéggalul Yàlla, loolu dagan na. Mën ngaa ñëw ci nit ne ko jéggalul ma Yàlla, wala nga ñëw ci nit ne ko ñaanal ma Yàlla, loolu maanaa lu dagan la. Walaw annahum, su fekkoon ne ñoom, iz zalamu, ba ñu tooñee, anfusahum, seen bopp ci ay bakkaar, jaa'uuka, ñëwaloon nañ la, fastaxfarullah, gis nga ñu jéggalu Yàlla, wastaxfara lahum rasulu, yonente bi jéggalul leen, jéggalul leen Yàlla, kon day la wajadullah, danañu fekk Yàlla tawaaban, mu nekk ku mën a nangu ak tuub, waaye rahiman, nekk koo xam ne ku bëri yërmande la. Borom bi subhaanahu wa taala kon loolu saxal na ne nit ki bu defee bàkkaar mën naa ñëw ci jëmm ju baax mu ne ko ñaanal ma sama borom jéggal ma, ñaanal ma sama borom jéggal ma, rawatina Mustafa mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ay ñaanam suñu borom du ko delloo. Bu ñaanee borom bi subhaanahu wa taala mën na ko, moo tax mu ko doon digal ci yenn ay istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Moo tax sax loolu sax naa mooy sabab mu jullee Abdullah ibn Ubay. Xam ngeen xanaa loolu xamoon nañ ko, moo jullee Abdullah ibn Ubay, yonent bi moo ko jullee di dégg nga, ba mu bëggee ne ma Omar téye ko ne ko doo dem, maanaam mu ne dañ maa tànn la woon rek, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Mu ne ko kii naa fekk la bul fa taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmaane jàng mbaax nga dem jiite ko jullee.
Waaye borom bi subhanahu wa taala wàcc ci aaya boo xam ne bu xaw a tàng la, wane ne maanaam bul fa taxawati sax, ndax ñooñu ay yéefar lañ. Maanaam jullee ga amulu ko benn njariñ, yonent mayoon na ko am mbubb muñ ko sàngaale woon itam, waaye mbubb amulu ko benn njariñ ba tey. Ñun ci beneen riwaaya yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk ñu suul ko, mu ne sulli leen ko, ñu sulli ko, mu tafli ci waaye kadalik wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu fasiqun. Kon maanaam sifatu naa, maanaam melokaanu naafiq ku nekk ci yow itam bay boo nga jéem ko génne, wala ndax ñoom ñoo yéefar yi ñoo bokk place. Inna al munafiqina fi daraki al asfal, inna Allaha jaami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an, wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqat wal kuffara naara jahannam. Ñoo bokk benn place, ndax seen biir sax boo waxee mën nga xam ne moo gën a garaaw. Daanaka lislaam ci bu yàqu ñoo ko yàq. Ñoo xam ne bi maanaam bu ñëwee fii mën nañu wax loo xam ne bi maanaam da ngay defee ne dañ ko gëm, bu ñëwaatee fii waxaat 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 fa leneen. Nga doo xam man amuñu mawqif bu leer la, amuñu mawqif bu leer, daanaka dañuy yàq julli ñi rek. Loolu bu ngeen xamee siira defe naa da ngeen gis ne lu bëri bëri ci lislaam di ko yàq maanaam ci naafiq yooyu la, rawat na Abdullah ibn Ubay moom yi. Fala wa rabbika, borom bi subhanahu wa taala giñ na ci boroomu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa wa rabbik ñëw na ci ay barab, fa wa rabbika la naxsurannahum, maanaam borom bi dafa giñ ci, maanaam Yàlla moo giñ ci borom Muhammad. Xam nu ma noonu laa ko mën a waxee defe naa. Fala wa rabbika, giñ naa ko ci sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa yuminuuna, nit ñi duñu gëm mukk ngëm Yàlla gu wér, duñ ko def de, xatta yuxakkimuuka, lu dul ne dañ lay atteloo, faw dañ lay atteloo fii ma shajara baynahum, li nga xam ne mooy xew ci seen biir. Su ma amee ak kii problème, maa ngi moom ñu am problème, faw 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 suñ ngëm Yàlla pour mu dëgër, faw dañuy delluwaat ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xool lu mu ci àtte. Yàlla nag lu mu giñ ci rububiyaam xam ngeen ne lu dëgër. Falaa wa rabbi, giñ naa ko ci sa borom, nit ñi duñ gëm Yàlla lu dul ne buñ amee problème dañ laa atteloo yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku Yàlla fonk na ko. Hatta yuhakkimuuka fi ma shajara baynahum, dañuy ñëw ci yonente bi ne ko lu ci Yàlla wax mu wax leen ko, wala buñ ko fekkul ñu ñëw ci sunna yonente bi alayhi salaatu lu ci wax ñu jël. Ba noppi Yàlla teg lu am solo muy boo leen waxee li wax li Yàlla wax ba noppi, su ma topp laa yajidu, duñ yëg fii anfusihim, ci seeni bakkan, xarajan, genn xat. Ndax xam nga léeg-léeg nga ñëw ci nit ne ko lu Yàlla wax fii mu wax la ko ba noppi nga daal xam naa neexul daal, neexul ci yow daal. Waaw, boo sañoon daal àtte bi dana ñëwaat ci geneen wet. Loolu ba tey du ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla moom bu amee, suñ ne Yàlla lii la wax wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam lii la wax, faw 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 sa xol da ciy tàlle. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen barab ne laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi. Kenn ci yéen ngëmam Yàlla du mat lu dul ne bànneexam ci boppam daa topp li ma indi. Am na ñoo xam ne li Yàlla di digle mbaa li yonente bi di digle bu dëppoo seeni bànneex ñu def, waaye bu dëppoo warul seeni bànneex ñu bàyyi. Banaana lu bëri bëri nit di ko sikkal fi mu daa dëppoo rek bànneex donc, waaye am na ndigal yoo xam ne nit ñi dañ koy def 100%, 100% dañ koy def ndax dafa dëppoo seeni bànneex. Waaye loo ci santaane te muy loo xam ne dëppoo seeni bànneex, kooku moom faaw ñu wut ci ay illa. Xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu, topp du ñu yëg fi anfusihim, ci seen bakkan yi, xarajan, genn xat, mimma qadayta, ci li nga atte yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye wa yusallimu, dañuy wommatu, tasliman, ak wommatu, wa yusallimu taslima, duñu yëg genn xat, waaye dañuy wommatu ne ah, gannaaw lii la Yàlla, lii la yonente bi alayhi salaatu wasalaam atte kat, loolu moo dëppoo ak li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala doon atte. Kon loolu ba tey ab aaya la boo xam ne bu mat a bàyyi wala xel la, ndax suñu borom daf ko giñ ci ak rububiyaam, dàq ak ngëm Yàlla ci kuy woote lislaam lu dul ne dafa nangoo atteloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci li nga xam ne mooy am ci digganteem ak ñeneen nit ñi ci def. Te buñ ko waxee atte bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba itam du yëg benn xat-xat ci xolam, waaye day wommatul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu su ko defee jullit bu ne mën na cee seet boppam, xool ba xam masalan ndax amul bis sàngam boo xam ne laaj na ci mbir sàngam lu ci Yàlla wax ba lu ci yonenteem wax, ñu wax ko ko ba noppi mu xaw ca amu xat. Su ko defee mu jéem a jéggalu loola, Yàlla xam ne def na lu rëy rëy. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, pour nga xam ne dañ koo war a topp, ñetti aaya yi nii ngi teew ci sama kanam. Benn bi mooy ëllëg yawmal qiyaam doon na ngéejoo ñu weddi woon Yàlla te mooyoon yonente bi, buñ ubbi woon suuf si ñu dugg ci biir, maanaam ñu tëj leen. Yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al ard. Maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla ak ñi nga xam ne dañoo mayoon yonente bi, ëllëg yawmal qiyaam suñu borom nee na doon nañ bëgg ñu xar suuf si ñu dugg ci biir ñu tëj ko ba seen mbir jeex ma. Beneen ba ca des mooy borom bi subhanahu wa taala ñi ngi wax ëllëg yawmal qiyaam koo xam ne danaan yaa laytani lam attaxid fulanan xalila, Laqad adallani an zikri ba'da idh jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xasula. Aaya bi li ko jiitu mooy wax ji mu wax ne ala yaday yaqul yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila. Gis nga, ak a neexoon ma ànd ak yonente bi aw yoon. Faaw nit dana ko wax ëllëg yawmal qiyaam, ni ñëwee ci Alquran. Beneen ba ca def mooy ña ñi lakk biir sawara, ñaar yooyu rek lañ fa rëccu, mooy ak a neexoon nu topp Yàlla ko yonenteem. Wa yawma tuqallabu wujuhum fi nnaar yaquluna ya laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula. Nasalu Allaha taala an yuwaffiqana wa an yahdiyana ila sawa'i sirat, innahu wali dhalika wal qadiru alayh.